Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp Yàlla. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp Yàlla. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp Yàlla. Ku mel ni ma musu fi am, ku dootu fi am te dootu am fii ci duniya, wóor na Yàlla.
Yàlla nañ ko fi yàgg màggal di fekk bàjjen Mame Bousso Fallou mii nga xam ne mooy doomi galas, doon sunu Sëriñ Fallou nag, te nangu ko, doxe ko, waxe ko. Bàjjen wàcce boppam ba maaseeg ñun, ñu koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Fallou baayam. Yàlla na fi yàgg, yàlla na wér. Képp ku ko yéene, yàlla na nga ko bokk ak moom ci barke Xaadim Rasuul. May wax ci turu daayira bi nag, turu daayira bi Seex Abdou Diop moom sëñ mu Diop Koppe di njiit li. Loolu nag defe naa waru koo jomb, ndax kuy sa baay mu Diop Koppe jiite daayira bàjjen Mame Bousso Fallou, defe naa loolu waru koo jomb. Jóoba jubba ma koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Fallu, lépp loo xam ne bëgg na ko ci daayira bii nga xam ne jiite na ko ci daayira sangam bii di Seex Abdou Mbàkke, mu jiite ko ci, bëgg ko ci, yàlla na ko Sëriñ Fall dogal, téyel ko ko, jàppal ko ko, te yàlla rek tax. Seex Abdou Diop, maa ngi lay soññut di daayira bi, loo ci mën a jàpp nanga ko ci jàpp, te boo jàppee di nga dem, ndax Sëriñ Fallu day amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon nag soo jàppee di nga dem. Diop, jërëjëf Diop. May wax nag ci njiitu daayira bi nga ki nga xam ne ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi, ñëpp boole di la sant, di gërëm, di ñaan yàlla na daayira bi sax te yokk, ñu yàgg fe fekk bàjjen mi, ndax bàjjen ginnaawulu leen, téye ne leen, def ne la def ne leen ni mu def Seex Abdou Mbàkke, noonu la def, noonu la def taalibe yi ci biir kër gi. Jàpp na leen, téye na leen, fonk na leen, yëg na leen, xam na mooy kan. Lépp loo xam ne def na ko ci at ci màggalu baayam gi, ci loxoy gone yi la ko teg, xeebu leen benn yoon. Te mënoon na leen a xeeb, waaye xeebu leen. Mënoon na leen ay gone kese ngeen, waaye defu ko. Daa jël boole nga xam ne gone mooy mujj doon mag, mu yëkkati daayira bi teg ko seen loxo, ngeen def di dindi, waaye yàqalu gu leen ko fi dara. Da ngeen takk seen laxasaay. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk jigéen ci biir daayira bi, defuñu fi dara tey, lépp yéen a ko songu defal ko seen bopp. May ñaan ci barkeb Sëñ Fallu, yàlla na yàgg. Bàjjen, maa lay wax, gone yi nee nañ ñi ngi nii taxaw, xamul luñ fi sàkku si tey, wér ak yokku lañ bëgg nga defal leen ko. Ku ne am say fi bopp ba nga xam ne bu ëllëgee ku ne dina la yeewlu nag fii te doo ci def dara. Bàjjen, man nga ko, nanga ko def, ndax Sëriñ Fallu sa baay de moo waxoon naar ba ne ko góom baal naar, naar ba naar baal góom, loola faju. Gone yi ku fi nekk damaa bëgg nga ñaanal leen, ku ne am sa yëfi bopp, am loo xamante ne Sëriñ Fallu da leen koy jox, muy wërsëg woo xam ne day yaatu ba ñëpp xacc. Man nga ko Mbàkke, nanga ko def. Ginnaaw bu ñu amee wér ak fekke nag ak tal, na nga leen may wërsëgu yaatu bu ñu mën a ñëwee ci yow. Lii la gone yi sàkku ci yow. Fii nga xam ne mooy seenub sëriñ di Seex Abdu Mbàkke, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci moom, yàlla na leen ko yàlla defal.
Di leen jottali rek kàddu yu soxna si, muy kàddu yu ñaan ak kàddu yu cant ak kàddu yu soññe. Kàddu yu soññe yi mooy rek nee na gis na seen taxawaay bu rafet bi ngeen nekk, ndax xam na ne Cheikh Abdou moom ab tuut tànk la rek, waaye ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, tàmbalee ko ci Abdou Karim mi nekk ci kër gi ak sëñ Mbacke Diagne ak sëriñ Fallou Diop mi nga xam ne moom waajuram mi ngi ko ko joxoon ba muy dem Mauritanie di tuuti. Ñoom ñooñu ak mbooleem ñi jàpp ci liggéey bi, gis na seen taxawaay ak niñ ko jàppe. Nee na moom nag na ngeen ko jàpp ngir sëñ Fallou rek, waaye dana leen bàyyee sëriñ Fallou mu feel leen boppam. Nee na taxawaay bi rafet na lool, seen pas-pas ak seenub liggéey ak seen taxawaay ak seen yéene ci sëriñ Fallou, yàlla na ngeen ko mottali te ànd ak seen sago. Te ndaw yi ci nekk yëpp, yàlla def leen ay mag.
Te musal leen ci mboolem lu ñuy ragal. Te liñ bëgg di ko ñaan, mi ngi koy ñaan ci barke Serigne Fallou, Yàlla na ko Serigne Fallou defal. Kenn ku ci nekk li nga am yéene liggéeyal ko Serigne Touba, liggéeyal ko Serigne Fallou, jaare ko ci jëmmam ji, Yàlla na Yàlla def nga man lu kawe njort ci loola. Xéewal yi ngeen di ñaan, mi ngi ñaan ci barke Serigne Fallou, yaa leen Yàlla ubbil buntu yi xéewal ba kenn ku ci nekk bis bi amatee li ci am lépp yow yaa koy def. Xam na ne yéene jooju ngeen am, kon nag mi leen di ñaanal, di rafetlu liggéey bi, gis tam taxawaay bi ngeen am ci Cheikh Abdou, nga xam ne da ngeen koo bëgg ba amu leen ci sago, te lépp rek jëmmam ji moo tax. Kon nag nee na mi ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Fallou, yàlla na Yàlla teg ci mbooloo mi kat loxoom te may leen kattan, may leen seen i mébét, gàttandu leen ci seen i aajo, defal leen seen bëgg-bëgg. Xam naa moom yéene ji mu am ak wax ji mu wax lépp, ni mu jotee ak ni mu rafetee, man du ma ko mën a mottali, ndax wax dëgg fa Yàlla wax ju mu tibbee ci biir xolam la. Kon nag yàlla na Yàlla teg ci mbooloo mi loxoom te jàppale leen ba lépp lu ngeen di naal di ko mébét ngeen am ko ci barke Serigne Fallou. Leen daal cër bu mu am ci Serigne Fallou, bu ëllëgee Yàlla na ko bokk ak yéen.
Tey jii ma jooy Seyxuna Seex Fallu mbar ma ni mes, mboolem lu nekk ci duniyaa jooy na Yàlla oo. Tey jii ma jooy Seyxuna Seex Fallu mbar ma ni mes, mboolem lu nekk ci duniyaa jooy na Yàlla oo. Murid yi, Xaadir yi ak tiijaan yi, ñépp a ko jooy, ak suusi ak asamaan seen ndoxum Yàlla oo.